Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. الحمد لله المسير بالعباد، ثم السلام على باب الرشاد فوز جميع السائلين الغر سيدنا محمد ذي القدر وآله وصحبه وبعد، فللعليم في أمور عبد. باق فؤادي لأجل ذنبي.
Nde du lu ngeen di wut, du lu ngeen soxla, waaye nag adduna la te du na ci mbooy, du mënta ci mënta ñàkk nekk ci ay loxo. Baaxu mag ñi nag moo tax nag bi commune bi xalaatee ñu ne ah nana ko dénk. Loolu mu baaxu mag ñi la. Yàlla na Yàlla mi sàmm nag, sàmm la seen dénkaan loolu nga leen ñu la dénk ba mission bi nga ci war a liggéey, nga liggéey ko ci lépp ba mat sëkk, te bañ ci yàq dara, te bañ ci yàqule dara, ci daraja Maam Cheikh Déthié Law, waaw.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaar. Ñuy ànd ak Darou Ndiaye TV muy wane liggéey bi fii ci Ndiob. Tey nag mu am fii gan muy monsieur le maire Cheikh Déthié Law Seck. Dañ koy jox kàddu, laajaale ko lu tax ak doxin wi ak taxawaay yi mu jóg ngir ndaje mi. Bi mu ko déggee, mu bàyyi ay yitteem yu bari ngir ñëw fii ci Ndiob. Kon sëriñ bi, mënoon nañoo xam luy ay say tànk fii ci woote bi nga xam ne waa Njare Ndiob ñoo maase di ko woote. Kon sëriñ Cheikh Déthié Law Seck moom moo nekk maire bu Ngourane. Dañ koy jox kàddu sëriñ, bismillah.
Di sant Yàlla bu baax subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaam, julli ci yonent bi alayhi salaam, di jël nuyoo bu sell di ko teg ci loxo suñu wayjur Sëriñ Mbàkke mi tooge fii kilifa ci dëkk bu sell bi di Njóob. Di nuyu suñu bàyyi ñu fi fekk, Baye Alioune Fall, Baye Ale Ñang ak mboolem ñi fi nekk ñëpp. Su ma continuer lim bi damay juum, dama ciy jukki ñooñu rek. Di wax ni it man ak sama adjoint, premier adjoint di Modou Fall, ñoo amoon yéene ànd fi, waaye dogal Yàlla daf ko dab, mu am mbokk mu wàññiku, mu di ko gunge ji, ñu ànd dem yóbbu ko Touba. Loolu moo tax nekkul fii, ndax xam naa moom lu mu représenté ci penc mi. Di sant Yàlla bu baax nag bi ñu Yàlla mayee tal ko ak man ko ak wér gi ba ñu ñëw fekk ci bis bi, muy lu ñu yàgg bëgg, yàgg bëgg ñëw ziare kër gi, ndax xam nañu taarixu ëtt bi, xam nañu suñu maam Ali Daaro nu mu nekke woon ci Njóob, lu mu représenté ci Sénégal ak lu mu wëllëre woon te ak nit ñu baax ñi ci Sénégal ñëpp, di seen nawle, di seen mbokk, di seen xarit, ànd ak ñoom nag ngànk diine ji. Yoon yi tànk yi di tànku dox mbokk, tànku fasante kóllëre, tànku nag ñëw barkeelu ci bis bi, barkeelu ci ëtt bi ak sàkku si ñaan, ñaan pour Yàlla defal ñu gudd fan, ñaan pour Yàlla defal ñu yéene ji ñu am ak yéene ji nit ñi am ak yaakaar gi nit ñi am ci ñun. Lépp lu ñuy jóg di ko wuti ci lu baax, Yàlla yombalal ñu ko ba ñu mën koo mat ba indi ci askan wi. Di ñaanit sëriñ bi, ñaan gi Seen ñaan ëpp na benn doomu aadama wala ëpp na benn commune, na tasaaroo law ci Sénégal gépp. Ñaanal njiit yi, ñaanal kilifay diine yi, kilifay aada yi, kilifa yi nga xam ne tamit ñoo yore Sénégal, ndax seen jàmm mooy jàmmu Sénégal gépp. Man bokkuma ci ñi nga xam ni da ngay farfarloo, ndax njiit Yàllaa koy sàkk, te bu Yàlla sàkkee njiit rek, ñaanal ko mu am jàmm. Ñu ngi sàkku it ci li nga xam ne yéene nañ ko, donte dañu ni ku nekk dañ laa rëddal ne la sa commune fii la yam, waaye boo dundee bokkee ci ab gox boo xam ni fa ñu natt ni fa la commune bi yamit, sa wëllëre ak say mbokk ak say relation yi say waajur amoon ak ñoom dépassé na loolu, sa yéene day bëtt sa commune. Ba tax na man su may dox wala may wax, du ma waxal sama commune, waaye damay waxal gox bi yëpp, su mën naa ni sax département bi yëpp wala région bi yëpp. Abdou wax na ko léegi, su may wax ci affaire yoon, du ma ni yoon wa na yem ci sama commune. Maanaam bu ma nattee fii joxoñ, dama naan Njiñaax la yem, déedéet, dama yoon wa kay na dem lëkkaloo ji ak Sagata. Bu may wax côté bee tamit, dama naan yoon wi na dem ba dagg yoonu Daaru Musti wa wala wu Tuubaa wa. Loolu mooy ak yaatal. Te état dafa wax ni natt naa ku nekk ma rëddal la ni la fii la sa commune yam, waaye mën ngeen a lëkkaloo, li ñuy wax intercommunalité, ngeen boole seeni doole, gën a am doole pour liggéeyal askan wi, parce que askan wi benn la. Tey jii bi ma ñëwee fii, xëy na Ndiob bokkul ci commune Ngourane, waaye ñi kanam yi ma fi gis yëpp commune Ngourane lañ dëkk. Kon loolu mooy li nga xam ni mooy solos yaatal gi war a am suñ diggante. Bi ci des, sëriñ bi, ñu ngi lay ñaan ci bis bi nga xam ni diine rek ko yëkkati, ñu fiy jàng alxuraan bu baree bari, di fi suuxat, di dundal li fi mag ñi bàyyi woon, jëmbat ko fi, di feddali kóllëre gi amoon ci mag ñooñu. Ngeen dolli ñu ci ñaan bu baax a baax, te bu leen ñu ci fàtte, bu leen ci fàtte Sénégal, bu leen fàtte képp koo xam ni Yàlla jox na la sas woo xam ni dalaa nattoo nga nekk ci kanamu askan wi, ndax wóolute dafa metti, te képp ku jiitu boo sañoon am waaw góor, boo sañoon def fi loo xam ne tamit woy woo xam ne dootul fay la, comme ni ko suñ maam yi defoon. Loolu daal mooy tànk yi. Jamono ji xat na, waaye tey jii dama ne woon daal yitte bu ma mënti jàpp danaa ko bàyyi, ñëw ànd ak yéen bis bi, saafonteeg yéen, sàkku si fi ñaan. Loolu moo doon tànk yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Monsieur le maire, sëñ Mbacke mi ngi lay delloo nuyoo. Wax na itam ne li nga wax lépp dégg na ko, waaye yaakaar na moom ju wér ne li nga fi yaakaar sun borom mën na la koo defal. Am na ci yaakaar bu baax a baax a baax. Mi ngi lay sant itam ci turu maanaam mboolem ñi nga xam ne ñoo dëkk Ndiob, di wax ne daal mbir mi ak ñëw gi nga ñëw lu rëy ci moom la, rëy na ci moom, rëy na ci mboolem ñi nga xam ne ñoom la seqal dëkk bi. Léegi nag li nga wax léegi rek doy na, ndax li nga wax ne mënoon nga ne sama commune, waaye da nga koo yaatal, loolu doy na. Te yaatal gi itam wax dëgg Yàlla moo war a mën a nekk, ndax ñii nga fi fekk daanaka ñi ci ëpp ci sa commune la ñu bokk, waaye nag fii la ñu bokkit. Kon wax dëgg Yàlla li nga wax lu rafet la, lu neex a dégg. Li ci am solo itam nag mooy fii moom barabu ñaanukaay la, yaakaar ñaare du fi tas. Waaw, yaakaar moom du fi tas. Jàpp nañ ne daal moom li la tax a jóg ak li nga xam ne moo nekk ci sa xol ak fi nga bëgg a jëm, noo ngi am yaakaar ci ne da nga fa yegg. Ndax am na sa mbokk moo xam ne mi ngi fii ci Afe, jamono yi nga xam ne dafa wax ne dafa soxla maire bi bu Kënin bii. Keroog ba mu ñëwee fi wax, dama ko ne dëkk bii nga ñëw de, képp ku dugg ci dara gis ne ànd nañoo ak yow, ba yeboon xam ne la nga bëgg àggaguñ ci, waaye da nga ci jot, waaye wérante wu ko. Kon yow itam yàgg nañ laa dégg, Noo ngi ñaan ci barab bii nga xam ne moom nga ñëw, sa yaakaar di nga xam ne moom nga far ci sa xol ak la nga bëgg ci sa xol, noo ngi ñaan Yàlla defal la ko, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax. Léeg-léeg nag yëngu-yëngu dana am ba mel ne njàqare mën naa am, waaye nag noo ngi jàpp ne rek fa nga bëgg a jëm kenn mënut a tee nga àgg fa. Noo ngi koy ñaan bu baax a baax a baax. Sëñ Mbàkke xolam sedd na, waa dëkk bi seen xol sedd na, te bu mbir mi tasee ban dem ba toogaat it daanu la ñaanal bu soobee Yàlla. Bu demee ba toogaat bay noonu neen lii nga def rëy na ci noonu rëy goo xam ne gi incha Allah rabbi daanu taxaw ci sa mbir. Waaw, daanu ko waxtaane, daanu ci taxaw. Waaw, jërëjëf, sant nañ la bu baax a baax a baax.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.